أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أنمى الصلاة وأزكى التسليم. لله القرآن جبريل محمد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. يحيلني على الثواب سمدا بجاي خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد نعم الإله الأكرم الموحد.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan, noo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amalee fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké, xalifab Serigne Ibrahim borom Mbacké Kajoor. Muy jataay boo xam ne waajal rek la, wala fàttaliku wala nafaraat ci jikkoy mag ñu baax ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu lislaam tànnaloon def ko ñuy sunu njiit. Tey jii nag ñu nekk ci ëttub koo xam ne kenn la ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, di rakki Serigne Mbacke Mor Anta Sali, di way juru Serigne Touba Xaadimu Rasul, di borom Mbacke Kajoor, di Cheikh Ibrahim. Ginnaaw bu ñu siyaaree Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaanal ko sun borom mu gën ko fee yàggal lool, doole ak wéram, kàttanal ko ba yéene jëm am ci liggéeyal lislaam lépp sunu borom may ko ndam lu mu ko defee, te ñu ànd koog moom ci am ci ngërëmul sëriñ bi. Noo ngi siyaare Serigne Moustapha bu baax a baax, di ko ñaanal moom it Yàlla mu yàggal ko fi te gën a dolli ak wéram, te yàggal fi mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim gépp. Ñuy nuyu kilifa ak jataay bi nga xamante ne bii moo fi toog wuutu fi ay magam, ànd ak njabootam, di sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Mbacke Kajoor, waaye mu feggoo ak sëriñ Alaaji Mbacke moom sëriñ Abibu ak sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abibu. Ñu ànd ak bokk yëpp teewe jataay boo xam ne danañ ci fàttaliku nitu Yàlla, danañ ci fàttaliku itam boroom xam-xam, waaye danañ ci fàttaliku itam boroom juddu bu rafet di mbokkum réew mépp di Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax nag plateau bi danañ ko seq ak ay boroomi xam-xam. Danañ ci ànd ak Serigne Jili Mbacke mi ne ci sama càmmoñ, mu ñëw leeral ñu kan mooy jëmmi sëñ Ibrahim buñ ko bëggoon a xam ci aw askan ak fan la gënee àdduna, wàllu njàngam, njalbeen gi danañ ci andil. Suñu noppee Serigne Mame Balla dana ñëw leeral ñu ci nag ci xam-xamam ak relation ci diggam ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye xam ngeen ne Serigne Modou dana ñëw moom itam fas ñu yéenee leeral jëmmi Serigne Ibrahim moomu nga xamante ne bii ñu bari dañuy dégg rek borom Mbàkke Kajoor, ci xamuñu mooy kan, lan moo tax moom Mbàkke Kajoor, lan la féete woon Sëñ Touba, ban taxawaay la ci amoon. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdul Karim, ñu gën koo miin ci Serigne Bassirou Mbacke Xelkom, moom it xam ngeen ne ci askan wi la bokk, incha Allah dana ñëw moom it di borom xam-xam. Waaye xam ngeen ne bu ku tudd sëñ Ibrahim rek sam xel dem ci sëñ Mbacke Soxna, waaye yaakaar na ne ak njabootam ñi ngi fi toog, sëriñ Xaadama ngi toog ak sëriñ Cheikh Mbacke Omar ak ñi ngi ko seqal. Sëriñ Cheikh Mbacke Omar dana ci yëkkati ay kaddu. Waaye buñ ku tudd Mbacke Kajoor it sam xel dem ci sëriñ Adama Guèye, Taalibe Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne moo ko njëkk a jox boppam, jébbal ko ko, nga xam ne ñëpp ci ginnaawam lañ topp ci ak njëbbal, tam tëdd foofee ci wetu Sëriñ Mbàkke Kajoor di ko wettali ci Sëriñ Tuubaa joxe woon ci dëggal li. Sëriñ Moustapha Baara dana ci yëkkati ay kàddu leeral ñu loolu. Loolu lépp nag ngir waajal la bis boo xam ne bisam la ne ci sun kanam, di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, mu war a nekk ci ñeenteelu fan ci weeru kori wi. Incha allah yéen a ngi déglu, seetaan appel bi di ko déglu, xam ne ñeenteelu fan ci weeru kori wi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sunu jàmbaar ja nga xam ne bi Yàlla dogalee mu génn réew mi ci le 5 septembre 1895, ginnaaw bu ñu ko attee atte bu taq suuf boobu ci Ndar, tam waxaloon boppam ne tubaab yi atte nañ ma, ànd ak man di ma yóbbu, defe ne ab prisonnier buñ jàpp la, ma topp ci seen ginnaaw. Waaye déedéet, aziru mahal abrar, man booba maa ngi dox ànd ak nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla leen tànnoon. Waaye nag sun borom it xamal na ma ne ma da ngay dem liggéeyi li Moustapha, waaye yaa ngi dellusiwaat. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Loolu rek liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Sëriñ Tuubaa jaaye woon. La mu waxoon ne xarajtu yowma sabti zamina azar li xidmatil muxtaar yi, ngir liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Liggéeyam boobu ba mu ko liggéeyee ci juróom-ñetti at yu manqué tuuti, ba mu dellusiwaatee ci réew mi, kenn nattabli ne ba mu jaaree Sannoosi woore fa kooram googee nga xamante ne bii fay na koor ga mu woore woon ca Bafali. Ba koor ga jeexee, ba mu ci weeru kor yi ba mu ko duggee, xam ngeen ne ñeenteelu fan ci weeru kor yi la ñëwoon Mbàkke Kajoor, jaar ci way juróom woobee Cheikh Ibrahim, saafuwanteeg moom, wàcce fa lam ko wàcceel. Cheikh Ibrahim bég, Serigne Touba bég, taali jàngu yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, mu delluwaat ca barabu Serigne Adama Gueye ba ñaanal ko, soog a awaat yoon wa jëm si Daaru Salaam. Loolu bis boobu la ñuy fàttalikuwaat ca Mbàkke Kajoor. Loolu moo sabab jataay bi incha allahu rabbi, te dana leer ci biir waxtaan wi. Kon mbokk yi, ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy bàyyee Serigne Jili mu nuyoo ak bokki taalibe yi. Waaye boo nuyoo ba noppi nag, Serigne Jili, nga leeral ñu jëmmi Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo tax tey ñu daje ci plateau bu njëkk bi, fas ko yéenee fàttaliku.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa rabbi lisrah fi dawaami sadri sarham bihi akunu misla badri. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Bismillahi, barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dellu di njukkal sunu yaakaar teeg ëllëg Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla sunu borom yàlla nañu ko fayal. Di ñaanal bu baax alxalifatul am di taifatil murida Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba naal yim naar ngi liggéeyal ci Seexul Xadim mu ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp. Waaye dellu di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke mi nekk ci bopp njabootu Mbàkke Kajoor gépp, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér akuk tal akuk fekk, ba yéene ji maam moom tamit ci kër sëñ Mbàkke Ibrahim mu àggale ko ak njaboot gépp. Di nuyu bu baax sunu bokk yi ñuy seqal jataay bi, di sunuy kilifa, ñenn ñi di sunuy waajur, ñenn ñi di sunuy mag, ak ñi fi ñëw ñëpp ak bokk yi fi teew yëpp. Di leen wax dal leen ak jàmm ci pàkk bu teey bu tedd bii bokk ci pàkki kër sëñ Mbàkke Kajoor yi, di kër sëñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke. Dellu di ndokkal ñëpp nag ci weeru tedd bi di saxu Ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla mbooleem luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko te laqal ñu ko fu yàq yeggul. Di dugg ci kàddu yi, ab jukki bu gàtt rek ci dundu ki tax ñu teew fii di Cheikh Ibrahim almashoor bi Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag wax ci moom dina jafe ndax dafa yàgg, waaye luñ ci xam suñuy waajur ñooñu koy nettali wala suñuy maam. Tey nag ñu fas ci yéene jukki lu gàtt ci ak dundam. Li ñu ubbee nag mooy nit mënoo ko waxtaane te waxtaane woo mooy kan. Moo tax ñu bëgg a jukki fan la gënee àdduna Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim sëñ Mbàkke Kajoor, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbàkke Kajoor, mi ngi gënee àdduna Mbàkke Bawol ci atum 1845 ci miladiya. Fi mu gënee àdduna ci Mbàkke Bawol sorewul ak fi Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim gënee àdduna, Ndax ku ne xam na ne waajuram wu góor di maam Balla Aïssa foofu la nekkoon, ndax yilifoon na Mbàkke. Jamono yi mu fa nekkee nag la fa gane àdduna moom sëñ Mbàkke Kajoor ci atum 1845. Moom sëñ Mbàkke Kajoor nag waajuram wu jigéen mooy maam Habiballah, ñu gën koo xam ci maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa di doom ci maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne ku ne xam na ko ci askanu Mbàkke gépp. Moom maam Maharam mën nañoo xam ne mooy àddinaanum waa Mbàkke rek. Maam Maharam Mbàkke moom di waajuru maam Balla Aïssa, maam Balla Aïssa di waajur sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor bokk ak maam Mor Anta Sali wenn waajur di maam Habiballah moom ak maam Abdul Xaadir. Donte am na ñeneen ñu bokkal maam Balla Aïssa, waaye njëriñ yi mu fi bàyyi ñu di ay góor ñett ñooñu rek la, di maam Abdul Xaadir mi ab taaw mi nga xam ne moo jur sëñ Mbàkke Soxna, mu meññ waajur ñoom sëñ Cheikh Omar mii ak ñoom sëñ Xaadim Samb ak délégation bii nga xam ne ñooy délégation bu waa kër sëñ Mbàkke Soxna. Maam sëñ Mbàkke Soxna moom mooy doomi maam Abdul Xaadir mi taaw maam Balla Aïssa. Kon ñett ñooñu la fi bàyyi ci ay góor yu fi bàyyi ak njaboot, muy maam Abdul Xaadir, maam Mor Anta Sali mi meññ sëriñ bi ak sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey ji. Sëñ Mbàkke Kajoor nag mi ngi jànge alxuraanul karim ci loxol waajuram, moo ko dalal jàng maam Balla Aïssa. Waaye bi mu ko dalalee jàng nag da koo jox magam maam Abdul Xaadir mu di ko jàngal. Maam Abdul Xaadir moom nag bi mu ko tàmbalee jàngal ba ca ba mu xaw a sori tuuti ak la ca xew, histoire bi ñu bari xam nañ ko, muy wàcc liggéeyam, ci la doog a dellu siwaat nag ab diir ci maam Balla Aïssa. Boobu la gàddaay dem ngay. Jamono yi nga xam ne Maba woote na wooteem bu siiw boobu, loolu mi ngi doon ci atum 1866. Jamono boobu nag Maam Balla Aïssa sax na ngay googu ñaari at ba 1868, ci la wujji boromam ci atum 1868 ci gàttal daal, tolloog ci woote bu siiw boobu ca Poroxaan. Ci wax nañ ne dégg naa ci Sëñ Cerno Gelongal mu wax ne bi nga xamee ne Maam Balla Aïssa mi ngi wàcc liggéey googu ci ngay, Maam Balla ay maam Sëñ Mbàkke Kajoor la nekkaloon foofu ci doom. Wax na nag ci la dellu siwaat ñëw ci loxol Maam Mor Anta Sali. Li ëpp ci am njàngam ci wàllu alxuraanul karim mi ngi ko defee ci loxol magam jooju di Maam Mor Anta Sali, ba wattu alxuraan wattu gu jéggi dayoo, lim ci war a xam lépp moo xam ko ni ñu koy mokkale xifsan jayidan. Ba mu noppee ci alxuraan ja, Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal tamit wàllu xam-xam, fu ne ni xam-xam yépp génnul ci loxol Maam Mor Anta Sali, ba mboolem fànni xam-xam yépp peeg na ko, ni ko sëñ Moussa Ka waxee ca taalifam wu rëy woowee. Xam naa sëñ Maam Balla dina ci dellu siwaat wala sëñ Moodu, te mooy min baadi ma ata min al madarisi wa daara siituhoo li kullin daarisi. Gannaaw ba mu bàyyi ko ca njàng ma, aw turam wëndeelu na, siiw na ci képp ku jàng. Kon loolu tegtale na moom boroom xam-xam la woon. Kon daal ci gàttal li ñu bëgg a wax mooy dundam gépp mi ngi ko jaarale ci wàllu xam-xam, ci wàllu njàng, ci magam jooju di Maam Mor Anta Sali. Ñu dellu ci wàllu waajuram wu jigéen, ndax wax nañu waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen mooy soxna Faati Balla Jóob, di doomi sëriñ Balla Faa Xujja. Sëriñ Balla Faa Xujja di doomi maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sañcoon Kokki, nga xam ne mooy maam yi li ëpp ci waa Mbakke, ñu bari ci lañ sëtoo, di askan wu teey wu barkeel woo xam ne nii xam nañ leen ci réew mi ci jàng ak jàngale. Ndax ku ne xam na ne maam Maxtaar Ndumbe Jóob moom nga xam ne moo sañcoon Kokki jàngal na maam Maaram, ndax ñoo bokkoon di jàng ca daare maam Masamba Caam ca Jolof alxuraan. Bañ jàngee ba noppi, maam Maxtaar Ndumbe Jóob moom dafa laxasoon dem gànnaar, doon fa jàng xam-xamu grammaire arabe ak yeneen fànni xam-xam yi. Wax nañ ne bi mu dellusee ci waragu njataar la fa jàngal maam Maaram Mbàkke ak la ci xew. Kon seen relation yàggoon na. Maam Maxtaar Ndumbe Jóob moom nga xam ne Serigne Touba seere na ci moom seere bu am solo, te mooy képp ku mu fekkandool jamono ci suufu Kajoor mooy sab sang. Loolu Serigne Touba seere na ko. Wax nañ ne bi muy dem ci tukkeem bu réy boobu jaar na ci Kokki ca barabam ba ñaanal ko fa, moom maam Maxtaar Ndumbe Jóob moom nga xam ne mooy maami Serigne Mbàkke Kajoor, di maami kilifa yu baax yi ne ci réew mi yépp nag, Rawatina li ëpp ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Kon kooku ci gàttal mooy maami Sëriñ Mbàkke Kajoor. Muy ca Poroxaan, muy ca Mbàkke Bawol, muy ca Xuru Mbàkke, ba niñ sañca Pataar, ba niñ ñëwee Mbàkke Kajoor, Sëriñ Mbàkke Kajoor mos la tàqalikook magam jooju di Sëriñ Mor Anta Sali, ndax jàppiwu ko woon mag ju mbokkal baay, waaye da ko jàppi woon ab sëriñ. Dundam gépp ci loxoom la nekkoon, moo ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko jàngal, moo ko defal lépp, moom Sëriñ Mor Anta Sali moomu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, yaakaar naa ubbe bi leer na ci ku daan dégg sëñ Mbàkke Kajoor tey jii xam nga ko. Nit buñ la waxee ndeyam, wax la baayam, wax la fan la ganee àdduna, wax lam njàngam, lee ñoo xamal la ko. Waaye ci biir wax ji rek dañ ciy dégg ne ndakate moom mooy mbokkum réew mi, ndax dafa am jigéen ju baax joo xam ne damay wax ne toujours ne jigéen ñi war nañoo roy ci moom, muy Xuja Kumba. Xuja Kumba boo xoolee ñi ci bàyyi ko da ngay xam ne seen wayjur liggéeyal na leen. Wax nañ ne am na mag mu mas a laaj Sëñ Abdu Lahat na ko ndax Bàmba ji yaay ci la. Sëñ Abdu Lahat daf ko ne Bàmba ji yaay lépp, ndax li sëñ Tuubaa yore liggéeyum ndey du ko maye, waaye ku sa ndey liggéeyut nag doo ko fi xaar ba mu di la fa fekk. Waaye Xuja Kumba moom ku liggéeyoon la ca kañ ko booleeloon ca waxtu wam fay dem, kooko di mag muy ndaw. Bu fekkonte ni waxtu wi laaj na ko danañ xam ne lam jëf na. Kon kooku ku sëtu ci moom rek war ngaa xam ne am nga pàgguteef. Maxtaar Ndumbe it la ci sëñ Tuubaa wax doy na. Sëñ Tuubaa du wax, du tàgg kenn ci lu dul cër ba mu am ci yàlla, waaye du ko benn tàggee beneen cër bu àdduna. Waaye waxal na boppam ci ne jamono ji muy nekk ci kaw suuf, comme jamonoonteel ca suuf sam nekkoon mooy sab sang, te suuf sim nekkoon mooy suufu Kajoor. Lu ëpp ci ay wàll yi fa lañ nekkoon, lu ëpp ci wàll yi réew mi Kajoor lañ dëkk. Kon yaakaar naa ne sëñ Mame Balla dégg nga fi sëñ Jili daaneele, da nga fi mën a duggee, ndax dem na ba andil ñi sax ci lëf ci am njàngam, waaye nag ak jaxasoom ak sëñ Tuubaa it dana ci gën a feeñe, ndax day mel ne léppi sëñ Tuubaa daal ci teewaayu Seex Ibrahim la, dara ump ko ci, ba ni mu woote yoon wi ba yoon wi dëgër lépp ci kanamam lay doon. Kon ñu bàyyi la ak kàddu gi.
Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu ginnaaw, te ki ci jiitu di sëriñ Ibrahima, ñu gën koo xam ci sëriñ Cerno, di sunu waajur, taaral jataay bi lool, ak sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Abibu, ak ñi fi nekk ñëpp. Te buñ tuddee ñooñu rek danañ mën a yóbbaale mbooleem kilifa yi fi nekk ñëpp. Di sant sunu borom tabaraka wa taala ci bim nu baaxee nu fekke weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu mbooleem jëf yiñ ciy jëf yëpp, te laqal nu ko fa yàq yëggut ci barkeb sëriñ bi. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne sañ na te man na mu yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislam mu àggal yëpp. Di ñaanal Cheikh Mamadou Moussa mi nga xam ne moo toogee jataayu Sëriñ Mbàkke Ibra, sunu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko. Ginnaaw loolu nag, kàddu yi ni ko sëriñ Abdul Xaadir mi jiitu waxe rek, dañuy sof ci ay kàddum. Ci li ñuy njëkk a wax mooy waxtaane ku mel ne Sëriñ Mbàkke Ibra dafay mel ne mooy waxtaane lislaam, ndax daram génnul lislaam, te waxtaane ko mooy waxtaane sëriñ bi, te waxtaane sëriñ bi tamit kasaalika mooy lislaam rek, ndax lislaam dafa yaatu lool. Loolu mu wax ne ci askan wu baax la bokk, loolu ndimbal la li suñ mbay jaxat def naa ne suñu blaat waxoon na ko ne ko baaxi bokkay baaxub yóbbal kon faxal taraw. Kon dafa mel ne suñ Mbàkke Kajoor moom loolu yàlla dimbali na ko ci. Moom nag bi ko yàlla askane ci askan yu baax yooyu, toogu rek bàyyili ko ne diwuma jur ak diw, waaye dafa def li ñëpp yi def.
Mooy jàng ba mu jotee ba xam li ñëpp yi xam. Te ki nga xam ne mooy as Sayxul Xadim radiyallahu anhu, di nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy taaral lépp lislaam te jëf ci lislaam loo xam ne kenn fekku ko ja. Wax nañ ne sëñ Mor Anta Sali ci ay at ay fanam yu mujj ci àdduna am na dénkaane bu am solo boo xam ne dénkoon na ko ko, te bokk yi ñu di ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Dénkaane boobu wax nañ ne yetti mbir la yoo xam ne bu ci nekk rek yitteel na jamono, rawatina jamono ji ñu nekk. Waxoon na ko nekkoon na nga fexe ba taxawal ma jàngukaay bu mag boo xam ne dafay yaatu ba fu waay àdduna jóge rek, fu àdduna fu nit jóge man faa jànge. Ndax bokkoon na ci samay naal, ndax sunu borom tabaaraka wa taala dafa bind àdduna, kenn néewu fi ba jóge fi te ñàkkoo ay mébét. Mu ne ko nag na nga bokk ci sab liggéey sampal ma daaray xam-xam ju yaatu joo xam ne fu waay bëggeeti, fu waay jógeeti ak lu mu sori sori na fa ñëw ngir sàkku fa xam-xam. Ñaareel bi mu ne ko na nga fexe ba sa woote bii na nga ko def ci jàmm, na nga ko teg ci jàmm, maanaam daray xunfu wala daray li ñuy tudde violence bu mu ci am. Waaye mel na ne sëriñ bi dégg na loola bu wér a wér a wér, ndax bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala nattu na ko ak noonam yi jamonoom, te muy noon yoo xam ne kuñ masaan gongi kool am nañ ci yow lañ bëgg ba mu des sëriñ bi. Ba mu ñëwee lam njëkk a wax mooy lan? Afawtu anil ahdaai turran wa ci man. Te kat bi muy ñëw di ñibbisi jóge ci tukki bu barkeel bu yaatu boobu te woom te sakkan lool, te ñun ñépp ñu ngi ciy xewlu ba ilaa yawm ba aljanna incha allah. Defe naa ne mënoon na ne man kat am naa mbooloo moo xam ne lu ma leen digal daañu ko def ci ay bokk ak ay taalibe yoo xam ne bu ne woon jóg leen ñu jéem a xeex ak tubaab bi daanañu ko def ak lu leen ci mën a fekk. Waaye mu ne moom de dara yitteelu ko lu dul jàmm, te xam na ne jàmm mooy li nga xam ne mooy samp àdduna te mooy taxawal ab société buñ bëggee société boobu jëm ci kanam. Moo tax sëñ Mbàkke Ibra ci noonu mu nekk ak sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram, mooy magam, li mat a def lépp moo ko defal ci wàllu njàng mi, ci wàllu yar ba samp sax kër moo ko defal. Moom nag sëñ Mbàkke Ibra dafa mel ne dafa am xaas ci digganteem ak ku baax ki. Xaas ja mooy lan? Mooy ku baax ki daa mel ne sëñ Mbàkke Ibra sunu borom da ko teel a wan, yee ko ci bu baax. Ba dégg nañ ci sunu maam muy Cheikh Habibullahi Mbakke mu wax nanu ne bi mu koy jébbal ak njabootam ja, moom sëñ Mbàkke Ibra booba sax sampagul kër. Kon kooku ku yàlla teel a yeele ci digganteem ak sëriñ bi, ndax booba nee na dafa am ku bokk ci njabootu sëñ Abibu, ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, mel na sëñ Abibu yàgg na ak sëñ Mortal lañ ma wax, ñu ne dañoo ñëw mel ne dañ doon yeesalu seenu jébbal, ñu ko daal dañoo bëggoon a jébbalu. Nee na sëriñ bi nee noon yéen de ba ma leen di seen bàyyi di jébbal de xamutoon ni sax da ngeen gën a àdduna. Kon kooku sunu borom teel na ko yee lool ci digganteem ak sëriñ bi, mu xam ko lool nag. Waaye nag sëriñ bi tamit nag ci cër bi ko yàlla jox ak ni ko yàlla tollal, nga xam ne kenn ku ne bëggoon nga di moom, waaye moom la ko yàlla jagleel. Moom itam am na nu mu jàppe woon Sëñ Mbàkke Ibra bu wér a wér a wér, ndax jàppe woon na ko waajur. Ba sax ci nettali yi ñuy nettali dañuy wax ne bu ne baay ñu ne Sëñ Mbàkke Ibra la cay jublu, waaye buy tudd waajuram mi nga xam ne mooy sëñ Mor Anta Sali day wax sëñ Mor. Kon loola li muy tegtale mooy am na fa mu ko tegoon. Waaye nag li ñu ciy dégg mooy dafa mel ne Sëñ Mor Anta Sali bi nga xamee ne ni mag ñi baaxoo daan def, nga xam ne boo jabootee da ngay jël say doomi baay, te muy lu ñu war a delloo siwaat bu baax a baax ci jamono, mooy nga jël koo xam ne jikkoom doy na la, ab yaram doy na la, nga jël sa kenn ci say doom nga féetale ko ko, ne ko kii kat yaral ma ko, defal ma ci li nga xam ne moo ne ci yow. Ñu wax ne sëñ Mor Anta Sali dafa féetale woon ku baax ki ne ko Ahmadu mii de sa dooma, su dundee yow la dundal, waaye su defee leneen yow la koy defal. Nee na sëñ bi ne ko loolu bu ko wax. Loolu nag tax na mu tegoon ko foo xam ne kawe na lool, ba wax nañ ne moom jamono yi nga xam ne mi ngi nekk tout tànk moom ku baax ki ci digganteem ak sëñ Mor Anta Sali, ci kër sëñ Mor Anta Sali boobu sëñ Mbàkke Kajoor ma nga fa. Ni nga xam ne tey noonu lañ baaxoo ci wàllu daara, nga xam ne daara dafa baaxoo xumb ba noppi léeg-léeg ñam wi du doy nam war a doye, nga xam ne léeg-léeg dong yi am nuy jëfandikoo, mooy li ñuy tuddi giir. Te boobu sëriñ bi moom melokaan wi ne ci moom tax na loola sunu noonu sunu borom bindewu ko ba dong yi bu ñuy jëfandikoo ñoom ba desee dara ñu gaaw ko giir, moom dafay ne ca ëlloo ya nga xam ne moom lañ sànni kenn mu di ko dajal di for jukki yi ba day xaw a yeex a ñëw ci fi ñuy sukki ñam wi. Wax nañ ne Sëñ Mbàkke Kajoor ci boobu bu masaan bokk ak sëñ Mor Anta Sali dafay ŋoor ab tib bu am solo, fexe ba wéet ak ku baax ki jox ko ko, nga xam ne loola lay mooy sa ñam wa. Waaye sax ci ginnaaw bi sax wax nañ ne dafa mujjoon wallu lu mel ne cere baraay joo xam ne daf koo defar lu ngir saa yoo xamee ne rek jógeete na ci daara ja mu tibbal ko ca, mu mën caa jëfandiku ba am lu mu dërloo ba mën a dellu ca àlloom. Kon relation boobu lu yàgg la loo xam ne jiitu na jamono, te sëriñ bi tamit nag xamoon na ko bu baax a baax a baax. Am na fu mu tegoon tamit Sëñ Mbàkke Kajoor. Ci am googu mu ko am fu mu ko tegoon, bari na ci yu baree bari yoo xam ne moom ku baax ki daana ca diisoog Sëñ Mbàkke Ibra, ak ci sax ne ko diisoog man, diisoog yow de sunu borom tabaaraka wa taala moom ko digal. Kon loolu kawe na lool lool, ku toll ne sunu borom tabaaraka wa taala kum la digal ci kaw suuf ne la del diisoog moom, kooku defee naa ne sa martaba kawe na lool. Te nag daw ko digal mukk lu dul loo xam ne luy jariñ société bi la, waaye luy jariñ bokk gi la, waaye luy jariñ mboolem adduna bi la.
Jëf sëriñ Mame Balla, day mel ne gën ngaa taaralaat jataay bi, waaye gën ngaa leeralaat nag waxtaan wi. Gën nañ cee xame it taqoo gi nga xam ne mën nañu wax ne ki sëñ Tuubaa gën a taqool dëgg mooy Cheikh Ibrahim borom Mbàkke Kajoor. Ndax taqoo la goo xam ne bi sëriñ bi feeñee jamono rek gis nañ sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ni mu séddalee ak njabootam. Ndax xam ngeen ne ab taawam di sëñ Mbàkke Anta guddutu fan, waaye sëriñ Mor Jaara daf ko féetale woon ak nijaayam sëñ Mbusoobe. Cheikhuna Ahmadul Xadim mu féetale ko ak baayam sëñ Ibrahim. Kon ak njabootam séddale na leen ci rakkam ak mbokkam mee di seen nijaay. Loolu tax na sëriñ bi it musta tàggalikoo ak sëñ Mbàkke Ibra ci benn waxtu, du ci ak rawam. Noonu nga gise ne jamono ji nga xam ne daara jaa ngi lëj te xat, te mu wóor ko ne sëriñ bi doonut koo xam ne ñam yitteel na ko, lu dut ne moom alxuraan ji nga xam ne nee na mooy àndandoom di xaritam di doktooram, saa yuñ ko bëggee fitnaal mu jóg taxaw ngir dindil ko fitna jooja. Bu ñu sànnee aliwo yi mu di ko for, bu ñu waccee jukki ya mu di ko dajale, bàyyi nit ñi ak la ñu ittewoo muy wàllu ñam wa. Cheikh Ibrahim mi ngi ko doon bàyyi xel ci xam ne nit munta dund lu dut mu am lu mu def ci gémmiñam, donte lu néew la wala lu bari la, waaye ma ngi koy bàyyi xel ci moom waxtu wu ne daal lii wàllu nite gi moom danaa ko sàmm. Ngi lay jaajëfal baax ak njëkkanteeg waxtu wi. Kon sëñ Modou, yaakaar naa jot ngaa dégg bokk yi fi nga xamante ne bii fi lañ génne.
Incha allahu rabbi, te dana gën a feeñaat ci biir waxtaan bu duggee ci biir. Dama lay bàyyi rek, yaakaar naa ne dégg nga sëñ Jiili, dégg nga sëñ Moodu. Ana yow lan nga mën a dollil ci Cheikh Ibrahim ci fii nga xam ne fi lañ toll ak tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee?
Ginnaaw ba ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaanal alxalifatul aam Cheikh Muhammadul Muntaxa Basiir, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne moo nekk ci boppam njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp, di ñaan sunu borom kàttanal ko te guddal fanam, wéral ko ba lim yéene liggéey Sëriñ Mbàkke Kajoor, sunu borom kàttanal ko ci mu mën koo eggale te nam gën a rafetee, te ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp ak mboolem taalibe Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp. Gannaaw loolu di nuyu ñëpp waa jotaay bi, di siyaare boole ci ak ànd ak jégglu bu baax a baax, jégglu ci anam yu baree bari, ba ci njëkk sunu kàddu gi ñu yëkkati ci kanamu sunuy kilifa, di sunuy baay, di sunuy mag, waaye di jéggulu it ci sunu kàddu gi ñuy yëkkati ci kanamu ñi nga xam ne ñooñu jàngal, ñooñu sut alliwa, ëpp ñu xam-xam. Kon loolu dog ngànt la, waaye ñu def ko ngir ndigal rek te di ko jégglu bu baax a baax. Jërëjëf Sëñ Fallu, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi jaar, Cheikh Abdoul Khadir ak sëñ Maam Balla. Masha Allah, li ñu wax rek doy na sëkk. Waaye Cheikh Ibrahim daa nekk géej goo xam ne ku ci nekk mën nga ñëw tànq ci te doo jaar fa sa morom jaar, ndax ak dundam daf ko matale, xam-xamam da ko matale woon, waaye pëstéefam da ko matale woon, ak ragal yàllam daf ko matale woon. Ndax lépp lu ñuy taggee waa ju baax moom daf ko dajale ci jenn jëmmam. Daa mel ne Sëñ Mbàkke Kajoor bu nu koy wax, daa déggoon li Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul waxoon ne addunya mumarrun wal axiratu muqarrun, kaana maruruhu bil imaani wal islaam wal i'laani wal waajibi wal mandub wal mubaaxu shaarihi al muslim kaana qaraaruhu fil janna, wa man kaana maruruhu bil kufri wal fusuuqi wal shirki wal haraami wal makruh wal mubaaxu faasidi mufsidi kaana qaraaruhu fi nnaar, kaana qaraaruhu fi nnaar. Ca xikma daal di wax ne àddina ab rombuwaay la, alaaxira mooy saxuwaay ba. Àddina nag képp koo xam ne rombe nga fi imaan ju mat sëkk, muy gëm yàlla ju mat sëkk, ak islaam ju mat sëkk, wéyale mboolem santaane sunu borom yépp, te boole ci ak rafetal mu ihsaan ju mat sëkk, ak mboolem loo xam ne war na ci yow nga def ko, rawatina lu ñu sopp ci yow, nee na kooku ëllëg dana sax ci aljana. Képp koo xam ne rombe nga ko nag kufru billah wa iyaasu billah ak zirku billah, muy bokkaale sunu borom ak weddi ko ak jëf yi nga xam ne mooy tere sunu borom yi, ëllëg da nga sax ca sawara wa iyaasu billah. Sëñ Mbàkke Kajoor mii dafa déggoon wax jooju bu baax a baax, moo tax mu jëloon tànkam teg ko ci li ëpp solo ci doomu aadama, muy xam-xam. Ndax yaakaar naa liñ fi wax lépp li tax mu mën koo jariñoo mooy xam-xam. Ndax dañuy wax ne gëm yàlla sax balaa mën a mat, jaamu suñu borom balaa mën a mat, faaw nga teg ko ci xam-xam. Te day mel ne Cheikh Ibrahim, Sëriñ Moussa Ka mu baax ma bañ ko laajee ci ay mbiram, mel ne da koy xamle ci biir wax ja, xamle na ci ne xam-xam la, boroom xam-xam la bu daan jëfe xam-xamam, xamle na ci ne ku ragal yàlla la, xamle na ci ne ku dëddu àddina la. Kon Cheikh Ibrahima loolu yaakaar naa kun ko taggee rek desal dund dara. Ku ñu taggee ne boroom xam-xam la buy jëfe xam-xam, ndax xam-xam lu mu bari bari te borom du ko jëfe du ko jariñ dara. Waaye koo xam ne dafa ànd ak sàmm am ci ak dëddu àddina, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Yaakaar naa loolu rek bu ci yemoon mu doy sëkk. Te ku amoon xàmmee la it ci diggam ak sëriñ bi, mooy sunu borom daf ko teel a yee mu amu xàmmee, daan sóobu nag te daal di ko jaare ci xam-xam, ndax xam-xam boo ko mu doo mën a sóobu. Moo tax ñu tagg ko ne ku dëdd àddina woon, ku ragal yàlla. Loolu lépp li ko may mooy dafa amoon xam-xam. Te dañuy wax ne xam-xam mooy li nga xam ne mooy leer gi nga xam ne mooy gindi doomu aadama yi ngir mën koo teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon day mel ne foofu mboolem lu baax lu ne taggee nañ ko ci.
Te xam-xam rek damay wax ne nit ki bu ci amoon mu doy sëkk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne borom xam-xam yi dañoo gën ci ñi amul xam-xam comme ni ma gënee ci mboolem lu suñu borom bind. Fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli rahmani ala shairi xalqihi. Kon Cheikh Ibrahim bu yemoon ci xam-xam rek mu doy sëkk, waaye xam-xam moomu daa xamoon ne mooy li nga xam ne ci la nit ki mën a jaar ba xam nan lay jaamoo suñu borom, ndax annal hilma nuurun yastadiu bihi al abda fa yaarifu kayfa yaabudu rabba. Xam-xam mooy leer gi nga xam ne ci la jaam bi mën a jaar ba xam naka lay jaamoo sunu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu géeju woon ci xam-xam ba sóobu ca bu baax a baax, daan ko jëfe nag mboolem loo xam ne lu baax la taggee nañ ko waaju baax rek tagg nañu Cheikh Ibrahim. Mooy ci dëddu àddina, ci ragal sunu borom, boole ci daan, te loolu sëriñ bi daan na ko seedeel yenn sax bokk na ci daan jëfe xam-xam ak sàmmoom, da daan egg bay toggoo boppam jëf yoo xam ne yu diis lay doon. Ndax nee nañu daan na toggoo boppam di woor, di dëkke di woor, ba mujj gi ku tedd ki Cheikhul Xadim da ko woo ba ñëw mu ne ko Baay Ibrahim, koor gi nga xam ne yaa ngi koy dëkkoo di ko teg sa bakkan, koor dañ cee jublu not bakkan, waxtu woo demee ba nga xam ne not nga ci sa bakkan nag da nga koy noppal. Ndax kooku sàmm gum sàmmoon ak daan dëkke koor, daan jaamu suñu borom ci waxtu nekk, noonu la nekkee woon moom Cheikh Ibrahim. Waaye nag xamoon Sëriñ Tuubaa suñu borom yee ko ci, ndax daan na wax ne ànd ak ku baax li muy jariñ, daan na ko wax Sëriñ Tuubaa ne ko ànd ak ku baax day li muy jariñ, ku ànd ak yow dana am lu ko ëpp. Mais sëñ bi ne ko Baay Ibrahima, ana lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko damaa xam ne yaa gën képp ku ñuy àndal. Nee na sëriñ bi daan ne ko ah loolu de keneen ku ko mën a wax mu rëy ci man, waaye rawatina nag ba mu bàyyi ko ci yow dafa gën a rëy, waaye nag dama koy jàppee mu di ak soññ. Nga xam ne Cheikh Ibrahima moom soññ la woon ci sëriñ bi, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci wàllu xibaadaatam, ci wàllu ak sàmmoom. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa am bàyyi woon xel ci anam yu baree bari. Waaye xam-xam moomu it Cheikh Ibrahima dafa dëdd woon àddina. Li ko mayoon dëddu àddina, dafa xamoon àddina, te àddina li la koy mën a xamal mooy xam-xam. Te boo ko amee rek te di ko jëfee, da ngay dëddu lépp loo xam ne amul njariñ, wala bépp njariñ boo xam ne ci àddina rek la yem, nga dëdd ko. Dañuy wax ne alal yéefar mën na ko am, ku gëmul yàlla mën na ko am, ku kàccoore mën na ko am, waaye xam-xam boo xam ne buy jariñ la kenn mënu ko am lu dul jullit xàqan. Kon Cheikh Ibrahima loolu la xamoon, moo tax mu jël dundam gépp jeexal ko ci xam-xam, jeexal ko it ci diggam ak sëriñ bi rafetal ko, jeexal ko it ci dimbali ko ci liggéey bi nga xam ne suñu borom teg na ko ci loxoom, boole ci nungul ko te àndal ko ci ànd bu rafet rafet. Kon Cheikh Sëñ Fallou, kooku mooy Cheikh Ibrahima ci gàttal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Modou ci kàddu yi nga xam ne mën naa am liñ doon tënk lépp bi nga ñëwee da nga koo tinki, ndax sëriñ bi moom kuy wax ak moom baa ngay wax ak lu dend ak moom ci xam-xam ngay wax ak moom. Ndax moom nee na woon sama jihaad ji nga xam ne moom la tubaab yi yaakaar ne dama cee roy buur ya jiitu woon dañoo juum, man ci xam-xam ak ragal yàlla laa teg sama tànk, te mooy sama ngànnaay li may jihaate. Kon ku jege sëriñ bi rek bu ñu waxee ci yow ci fànni xam-xam danañ xam ne jaadu na. Waaye nag xam-xam ban mooy xam-xam bu am njariñ, ndax fii ñu toll ci jamono day mel ne woote sëriñ bi jamono ji rek ko taxoon a jóg. Ndax sëriñ bi bi muy ñëw fekkoon na ay daara ñuy mokkal alxuraan, fekkoon na ay xaalim ñu bari woon xam-xam ca jamono yooyu. Waaye xam-xam ba sëriñ bi nee na dafa àndutoon ak yar ba. Boo jàngalee nit te yaroo ko def nga ko jinne ba seytaane. Boo yaree nit te jàngaloo ko teg nga ko fitna. Sëriñ bi nag daa boole woon di jàngale ak di yare. Moo tax xam-xam bi ci ëpp mooy xam-xam bu xiirtal nit ci ragal yàlla ak wóolu yàlla ak yaakaar yàlla ak di ko liggéeyal. Waaye inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin. Sëñ Tuubaa nee na lu mu bari bari te ànd ak ragal yàlla rek jàppal ne kooku amut xam-xam. Kon yaakaar naa ne Cheikh Ibrahim xam-xamam bii mën naa nekk xam-xam boo xam ne àdduna bépp mën na cee jariñoo. Waaye damay jox kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacke Omar. Sëriñ Cheikh Mbacke Omar buñ ko tuddee xel yi dañuy dem ci sëriñ Mbacke Soxna. Damay wax ne nit ñi li yàlla defal sëñ Touba dafa mel ne dañ koo umpule wala dañoo jàpp ne sëñ bi waru koo am, te loolu njuumte la. Ndax saa yoo tuddee sëñ Touba ñi ngi màggal Poroxaan. Lan moo tax ñuy màggale Poroxaan? Mooy jàpp ne sëriñ bi am na waajur wu jigéen, soxna Jaara ne fa. Bu ñu tuddee deqale Ñëpp dem siyaare ji sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Lu ko waral mooy sëriñ bi am na wayjur wu góor, waaye nit nu muy amee wayjur wu góor am wayjur wu jigéen te amuti bokk, ndax ñooñu am nañu rakk wala ñu ami mag. Kon sëñ Tuubaa am na ay rakk, am na ay mag, am na ay doomi baay, te moo ko waxal boppam, ndax bi muy ñaan yàlla ber na ñaan goo xam ne boolewu ci kudut ku ñu bokk ci ñii. Waccal jamiha ixwati la wax, wa nasabi, aw ba ay bokkam ak aw askanam, lu mu leen ñaanal ñu tàbbi ci yërmande yàlla. Kon kooku amoon na ay bokk. Kenn ku jiitu ci ay bokkam nag, kii nga xam ne ñoom la ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy sëñ Mbàkke Soxna amut, ndax seen ñaari baay yi ñoo bokk lépp. Sëñ Mbàkke Soxna maam Abdou Khadir ko jur, te maam Abdou Khadir mooy magi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali jur sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke Soxna mii mooy doomi maam Abdou Khadir. Kenn nattabli ne xam ngeen ne sëriñ Touba li mu njëkk am ci àdduna bi mu sampee kër Soxna Jature mi mu njëkk a yor, bi mu ko yeewee, bi mu ko jëlee, sëñ Mbàkke Soxna la ko yët. Kon loolu mooy tegtale na man kat ndakate am naa mbokk. Ñooñu nag ñooy bokki sëñ Touba. Ñooñu bañ nañ ko ba sëriñ bi wax nañ ne bi mu nekkee njaareem ak bi mu nekkee furut njaareem, bi mu tàmbalee toog, bokkam yooyu ñoo ko daan wër, ñoom la tudde woon na ñii ñooy ahlu bayti, ñooy waa kër gi. Muy ñooñu nga xam ne spécial lañ ci moom. Yaakaar naa ne am na cër bu leen sëñ Touba joxoon. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Mbàkke Omar mu wax ci turu njabootu sëñ Mbàkke Soxna, bañ xam ne askan wi wenn askan lañ, ñooy kër Maam Balla Aysa, waaye ñooy kër sëñ Mbàkke Ibra, waaye ñooy kër maam Abdou Khadir, mooy kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kon sëriñ Cheikh Mbàkke, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Fàllu, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ci jiital sunu wayjur yi ci sunu ginnaaw, sëriñ Cerno ak sëriñ Alaaji ak Cheikh Abdoul Ahad ak samay rak, yaakaar naa ak samay mag wala boog rakk daal laa fi ëppale, ak samay doom ak boolem ku fi teew rek. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag sunu wayjur wi ci biir, Cheikh Mahamadul Moustapha mi xalifatu sëriñ Mbàkke Kajoor, di ko ñaanal mu yàgg jiite mbooloo mi, yàgg jiite kër gi. Ma ñëw nag ci turu waa kër sëriñ Mbàkke Soxna, ànd ak samay rak sëriñ Xaadim Sam ak sëriñ Mbàkke ak sëriñ Abom, sëriñ Mamadou ak sëriñ Soxna. Suñuy kilifa yebal nu nag ci suñuy kilifa, ci sunu kër wayjur, ci sunu kër maam. Muy yebal ñu fu ñu sawar, yebal nu it fu ñu war a yebal, ndax mbokk gi ci diggante sëriñ Mbàkke Soxna ak sëriñ Ibrahima sëriñ Mbàkke Kajoor, yaakaar naa kenn du ko nattable. Xanaa dañuy dolli wala ñuy fàttali, waaye ñi xam xam nañ ne sëñ Mbàkke Soxna léppam sëñ Mbàkke Ibra la, waajuram la. Te it jàpp naa ne bu fekkee njëkku ko am ci turandoo it bariwut ñu ko ci jiitu. Moom la ko Mamadou Xaadir tudde, magam mag ji tuddee rakkam doom, ab taawam tudde ko ko, jox ko ko mu jàngal ko, yar ko, xamul lu mooy moom. Yaakaar naa ñuy rëccuwul loola ba mu koy yebal Mbàkke xewar. Loolu lépp lu nekk ci moom rek sëñ Mbàkke Ibra ko ci def. Loolu rek ab junj la ci ne sëñ Mbàkke Ibra am na fu ko ay mbokkam tegoon, fi ko sëñ Tuubaa tegoon it ñu bokkal baay ñëpp fa lañ ko tegoon. Te loolu xaas la bu ko yàlla defal boo xam ne bii, ndax tagg sëñ Mbàkke Kajoor rek yemoon ci na aalim la ak abid la ak taqi la, yaakaar naa kenn mënu ko weesu. Waaye nag beneen xaas bi mu ci am mooy teel a xam kan mooy sëñ Tuubaa, teel ci amuk jagle it, teel ci am it jagle yeneen it, ndax ginnaaw suñu borom moo wëlbati wax sëñ Tuubaa ne ko del diisoog moom. Loolu yaakaar naa boo doon wër it ngir nga gisaat ko it yombut. Kon sëñ Mbàkke lu fi yàlla wàcce la loo xam ne lii kiimaan la. Sëñ Tuubaa dafa day daj dëpp gi rek, kenn xamul foo ko jaar, waaye sëñ Mbàkke moom mbir la moo xam ne mi yaakaar naa ëpp ko solo wala ëpp ko maanaa du mën a am. Tey bu ñu demee ba ëllëg ak jàmm incha allah, Fa jaam ñay tase danañ xam kan mooy sëñ Mbàkke. Liñ ci xam fii lépp fawaa lañ koy gën a xam. Te it fab sa njaboot jébbale leen te xamagoo da nga ko amam de, xëy na ci baatin ko xam waaye feeñaguñ, loolu it bareegul, man boog mosuma ko dégg. Njaboot gi ko Yàlla defal itam gëwuma ne bari na, ndax nag askan wi moom ñëpp a baax, ndax sëñ Tuubaa moo baaxaale ñëpp, waaye teewul nag am nag jaglegu sëñ Mbàkke am goo xam ne gi ci sëtam ak i doomam yaakaar naa neexut a gis, ndax danañ jub te duñ seen tooñ seen borom, duñ tooñ seen morom. Loolu nag ñëpp ko bëgg, waaye moom Yàlla defal na ko. Kon daal li ma taxam daal mooy sëñ Mbàkke daal ku ko xamul mooy kiimaan gu fi Yàlla wàcce, boole ko ci kiimaan yim defal sëñ Tuubaa. Yàllaa ko préparé, waajal ko, indil ko sëñ Tuubaa, wan ko ne ko indil naa la loo xam ni loo doon doon kiimaan, danaa indil kiimaan goo xam ne gi danga ko dolli ci kiimaan yi nga am. Ba tax na ku mat a xam la bis boobu, lu bis bu mas a waajal la, te it bis la boo xam ne lu ne mees na ko cee amee. Ñun nag biñ ñu ci wooyee muy suñu yëfi bopp, am nañ ci cant ak mbégte moo xam ne ñi ngi woo mbooleem koo xam ne kii askanu maaram laal nga ci dara lu mu néew néew rek, xamal ne bunte ngi nii boo xam ne bii ci maaram ku ci dugg ku ne sa mbir mépp mën naa yéwén. Te loolu du waxi bakkan, ndax koo xam ne kii da ngay wayjuru Sëñ Tuubaa mu def lu wayjur nga wëlbatiku yow fa baat sa bopp joxaat ko def ko sa lépp ba def loo xam ne kenn mësu koo def ci taalibe, boole ko sag ragal Yàlla kenn nattabliwu ko, sag sàmm kenn nattabliwu ko, sa xam-xam kenn nattabliwu ko, te dara mësulaa ñor ci àdduna lu may li ñor Sëñ Tuubaa rek ñoroon la, donte wayjur nga ci moom it amul lenn luñ wute ñoom ñaar. Yàlla boole leen ñu bokk niroo lépp. Kooku bu amee bis, bis boobu ñu koy waajal ne ñëpp xam ne bis a ngi noonu boo xam ne bii mënees na cee jariñu.
Sëriñ Bachiru Mbacke Abdul Karim moom it yaakaar naa ne déglu na bokk yi nga xam ne ñoo jot a wax, te xam naa ne lu ci ëpp ay dongaam lañ, ci moom lañu roote wala ñu jànge ci ñu mel ne ñoom. Su ko defee mu defal ñu synthèse waxtaan wi rek, su ko defee ñu jox sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy wax ci turu sëñ Moustapha ngir tëj jotaay bi. Kon sëriñ Bachiru, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi nag xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye di ziyaare it jëmmu ji nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mbàkke Kajoor tey muy sëriñ Moustapha. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal mboolem suñu kilifa yi toog ànd ak ñun jataay bi, di ay wayjur di ay mag. Ñaan suñu borom mu nangul nu nangul leen, defal leen tawfiix, defal na ko. Di sant bu baax ci fekk gi ma fekk jataay bi, di am rafetlu lool ci wax ji nga xamante ni ñi ma jiitu wax nañu ko. Sëriñ Abdul Xaadir wax ji wax rafet na, sëñ Mame Balla noonu, sëñ Mouhamad noonu, sëñ Modou noonu. Mu mel ne fi ñu waxee foofu rek la, ndax fàttaliku moom sunu borom moo ko jëkk a digle ci alquran. Moo wax ni waskuru fi kitaab Mariam, na nga fàttaliku Mariam ci téere bi. Delluwaat ni waskuru fi kitaabi Ibrahima, delluwaat it ni waskuru fi kitaabi Muusa, waskuru fi kitaabi Idrisa, waskuru fi kitaabi Ismaila. Waaye ku ne ci ñoom it nag bañ koy fàttaliku, dañ koy fàttaliku ci jikko. Ibrahima innahu kaana siddiqan nabia, Muusa innahu kaana muxlisan la wax. Mu wax Idris ni innahu kaana siddiqan nabia, Ismail mu wax ni innahu kaana saadiqal waadi. Mais ko yëpp nag mooy fàttaliku gi ñuy fàttaliku Sëriñ Mbàkke Kajoor, te teg ko ci fàttaliku xam-xam bu mu nekkoon di ko dund, teg ko ci fàttaliku ak ragal yàllaam, teg ko ci fàttaliku ak dëddu addunaam. Waaye yooyu yëpp bi mu dajee yit ñu fàttaliku, ñu bàyyiwaat xel ni ndekete loolu baax na waaye doyut. Doyut ji mooy li ñuy wax ni dafa am ku ñëw ci Sëriñ Fallu Mbàkke ni ko ñett ngi yoo xam ne benn mënu ci ñàkk. Mu ni ko yëmu doon, mu ni ko xam-xam mënut a ñàkk. Mu ni ko waaw, ku bëgg dañ ak réer da nga ko sàkku.
Mu ne ko jaamu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne ku bëgg taxe ëllëg da nga ko def de. Mu ne ko liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga ko def, waaye nag doyut de. Mu ne ko lu des? Mu ne ko ak taalibe. Mu ne ko ak taalibe mooy lan? Moom laa bëgg xam. Mu ne ko mooy ab yar. Ni ko nit ki bu jàngoon ba ëpp ñëpp xam-xam te amutu yar, des na ko futti caw ko. Nit ki bu jaamoon Yàlla bay dem arasaka ñëw te amutu yar, des na ko futti caw ko. Nit ki bu liggéeyoon ba ëpp ñëpp alal te amutu yar, des na ko futti caw ko. Kon ak taalibe rek am solo, mooy ab yar. Ma ne waaye sëñ Mbàkke Kajoor, ginnaaw bu mu doonee borom xam-xam, doon kuy jaamu Yàlla, doon ku dëddu àddina it, loolu yii daf koo xam, dafa xam ne am na lu manqué, muy teel a nangul Sëriñ Tuuba, suñu borom defal ko ko. Liñ ci nettali it mooy daan bàyyi xel sëriñ bi, teel ko bàyyi xel loolu ci ngone. Loolu it nettali naa ko yoon, Sëriñ Abdul Karim ci bopp moo ko nettali, ne Sëriñ Souhaïbou boo ko wax ne ko sa maam sëñ Mbàkke Ibra dey, sëriñ bi da ko masa woo ba mu ñëw, mu ne ko sama borom digal na ma nga wax loo bëgg ñu defal la ko. Nee na sëñ Mbàkke ne ko loolu de sant naa ci bu baax, sant naa suñu borom bu baax ci bi mu demee ba digal la nga woo ma laaj ma lu ma bëgg ma nga defal ma ko. Ni ko ndax jamono yi ñu nekk ci daara ji ñuy giir ma xam ne mënoo giir, may tibb ab kolkol di ko denc, lii laa séntu. Loolu ko digal yam koy digal nag, xanaa dama ciy cuqati benn rek, ndax da ci am yoo xamante ne damaa dégg ñu koy xëccoo ci biir mbooloo yi te jëraloon ko. Damaa dégg ñu koy moomale seen maam. Waaw, ba ci jëkk daal mooy dañu ko damaa gis ne sa xel mii dem ba fu la kenn xamewul ngi dafa jaamu Yàlla mu ngi ci, te boo ko defee njariñ lii nga yor ñeneen a koy jariñoo ñu dul sa waa réew mi. Loolu nag dem ko nag tere naa la ko, sëñ bi ko defal nañ la ko. Loolu nag damay wax ni kon ginnaaw nga xam ne moo fexe ba sëñ bi loolu nekkoon ci xelam dañ, kon ñëpp amee nañ ko njukkal moom sëñ bi ak Kajoor. Waaw, moo tax yëpp nag. Bu ñaareel ba mooy dañu ko sëriñ boobu sëñ Mandumbe gi ci daal, dañu ko Mandumbe damaa gis ci jëm bi dugub ju bari, ma bëgg digal ko mu dem liggéey, na nga ko yeewi, moo ko jox ndigal loolu. Waaw, kon loolu ci ndigal sëñ Mbàkke Kajoor la ko sëñ bi defee. Waaye ba ca des dañu ko la ca des nag mooy bu ma gis lu ma naqari fii, bu ma ko gis fee, mu ne ko defal nañu ko, defal nañu la ko. Mu ne ko maag lu ma jur, mu ne ko defal nañu la ko. Bi ma waxee baat boobu nag, maag baat maag li ma jur nag, damaa wax sëñ bi kat ni ko ah moo mbaa maag li ma jur jëmale ko ci ay doomu kese kese. Mun ma loolu kay man mi sax loolu laa laaj sëñ bi ma ko waxee dama ko mbaa yëmale ko ci ay doom, waaye sëñ bi dani ma loolu kay bu ko waxee ku ci ku jug ku soq ko ci moom rek ci nga bokk. Loolu nag mu mel ni kon ab cadeau la boo xam ne kon nu sante ko Yàlla. Waaye nag sant gi ni ñu koy sant it mooy nii ñuy doxee rek, mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey, jàpp sa njàmbur te bañ koo sant ci fecc ak tel tel li ak jàpp rek ni am naa lépp, kon naa ne ci naa génn ci lépp. Loolu kon loolu ak cant la goo xamante ni nañ war a sant rek, ñun noonu lañ bëgg a sant suñ borom ci loolu yi. Waaw, shukru nag mooy sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant dëgg nag mooy li la suñu borom def ci ay xéwal nga delloo ko ci lu ko neex. Kon loolu yi njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp ñu ngi fas yéene jaar ci yoon woowu, yoonu cant woowu. Ñaan suñu borom nag mu defal nu ndimbal bés bii nu dëgg ma mu àggale nu ci ak jàmm, te lépp luñ ci def mbaa ñu yéen séntu ko ci it suñu borom defal nu ko ci ba defal ñu ko suñu jot.
Am na solo lool, ñi ngi sant bu baax, Yàlla na Yàlla fay la. Kon xam naa dañuy joxaat kàddu gi sëñ Jili rek mu ñëw tënkal ñu nag programme màggal gi, ndax liñ amoon ci waxtu jot nañu lool, waaye mu gaaw rek su ko defee ñu jox sëriñ Abdou Lahad moom mi nga xam ne mooy wax ci turu sëñ Moustapha mu tëj jotaay bi. Kon sëñ Jili, bisimilah.
Màggal gi nag sabab bi rek la ñuy nettali mbokk yi, ndax ku ne xam na ne sëñ Habibu moo ko njëkk a woote, moom mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootu Cheikh Ibrahim. Su ma juumul ci atum 1982 la ko njëkk a woote. Dañ koy nettali lu bari ci listixaar bu am solo boobu mu defoon, wax ne weer yi bu feeñee ci 29 fan, benn fanu korite day doon bisub alxames, kon ñeenteelu fan ba day doon bisub dibéer, tombeek bis bi nga xam ne ci la fi sëñ bi ñëwee woon. Yàlla atte bi mu defee listixaar bi weer wi feeñ ci 29 yi, waa dëkk ba ñoo ko doon sàkku ci moom bis, ma xam ne weer wi kaamil, mu dem ci Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi nekkaloon Serigne Touba, laaj ko ci ndigal, mu yebal ko Cheikh Abdoul Khadr, jox ko ci ndigal, mu woote ko ànd ko bokki Mbàkke Kajoor yépp, ñu di ko màggal ba tey jii.
Sëñ Moustapha mi fi toogal sëriñ Mbàkke Kajoor di ko màggal ak ñoo ko jiitu woon ñëpp gannaaw sëñ Habib. Kon loolu mooy sababu bis bi. Bis bi nag du dara lu dul bisub alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak mboolem lu baax lu ñuy defal nit ku baax rek, moom la ñuy def ca bis ba. Bu ñu xëyee jàng alquran la ñuy yandoo ko. Bu ñu nee ba waxtu takkusaan, sëñ Moustapha mi xalifa bi dana génn saafonteeg bokk yi, waxtaan ak bokk yi, ay kàddu dina fa jib. Bu ñu nee ba 11 waxtu di 23 heures, dañ fa def benn conférence bu mag boo xam ne ni sëti sëñ Mbàkke Kajoor yi ñoo koy amal. Sëriñ Ahmadou Mbàkke Daara Muxti moo koy def. Thème bi nag génnul lu dul li taxoon sëriñ bi sos yoonu murit ak liñ ci mën a jànget, ndax jamono ji ñu ngi koy doxal wala doxewuñ ko. Loolu dina ko yaatal bu baax, saraa ko. Ñu fàttali mbokk yi ne bis bii nañ fàttali ne ci la fi sëriñ Mbàkke Kajoor bàyyi ko woon, di 16 fan ci weeru koor. Bu ñu xoolee ama wak sasin la fi bàyyi ko woon, 1326. Tey 113 at la. Bu dee ci milaadiya nag muy 1908, tey 100 at la ak fukk, 1908 ba 2018. Muy lu am solo loo xam ne nii mat naa bàyyi xel. Ñu bàyyi xel ne bis bii tamit sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim digaloon na taawam ba di sëriñ Amar Fall Mbàkke ne ko na ko ci santale yàlla boroomam ci bis bii. Ku ne xam ne wax nañ ne reylu woon na ci ab gàtt moom sëñ Tuubaa, ne da cee bëgg a bégal njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gi. Bis bii la woon ngir sant la ko ci yàlla boroomam ak yee ca xew du neex a nettali. Moo tax tey sëñ Amar Fall mi ko njëkk a wutu moo ko daan def, ñu ko wutu ci ak xalifaam sëñ Omar, sëñ Abdul Xuddoos, ba tey jii sëñ Cheikh Kajoor mi nga xam ne mooy ab xalifaam woote na ko ca Mbàkke Kajoor, muy bis boo xam ne ni taarix du ko fàtte. Kon ñuy sàkku ci bokk yépp nag ñu ñaanal suñu maam jooju, lu waaye man rek mu defal ko ko. Bis bi nag loolu rek la. Ñu gàttal kàddu yi, liñ ci waroon a wax lépp ëppoon na lii, waaye waxtu wi dafa xat.
Yi ñu fi nekkal, moo xam sunu doom yi ci kër Sëñ Mbàkke Soxna wala sunu doom yi ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor, genn njaboot gi la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu soxna yi bu baax itam, soxna Aminta Mbàkke moom sëñ Ousmane ak mboolem soxna yi mu feggool ak moom itam ñi nga xam ne ay doom lañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ne xam naa kàddu yi gàtt lay doon, ndax li ma toon a wax moom ñi njëkk a wax ñépp wax nañ ci lu doy sëkk a wax. Li ñu wax ci dundu Sëñ Mbàkke Kajoor mënee su ko weesu. Liñ ci dolli daal du weesu kàddu yi sant ak soññee ci bis bi ñu jëm nga xam ne moo na fi dajale. Di siyaare bu baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, di ñaan it suñu doomam yàggal ko fi lool te àggale yéeneem ak mébétam ak i naalam ci yoon wi, te ñu ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Te muy ko am itte lool ak xew ci njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor, ndax keroog bi ñu fa àndi Sëriñ Moustapha ak njaboot gépp siyaare ji ko, la mu wax ci digganteem ak njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor, ñun ñëpp ñu dégg ko, lool doy na sëkk ci fonk ak jàpp ak yëg ci njaboot gi. Di nuyu di siyaare itam kilifa gi nga xam ne moo jiite kër Sëñ Mbàkke Kajoor gépp di Sëñ Moustapha, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax moom it, te may ko ak wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Mbàkke Kajoor mu def ko nam ko bëggee te ànd ko moom. Di wax ci seen tur ak turu mbooleem njaboot gi, di sant mbooleem koo xam ne teewee nga jataay bi wala nga bëggoon koo teewee. Di ci jiital nag sun kilifa yi, ni ma ko waxee, sëñ Ceerno ak sëñ Alaaji, ndax buñ teewoon ak sun doom yi rek mu doyoon sëkk, waaye ak yëg ak itte ak xam ne li ñuy def ñoom lañ koy defal moo tax ñu bàyyi seen itte ñëw teewe ko. Te bu ñu fi teewee ñoom it teewaaleel nañ fi li tàmbalee ci sëñ Moussa ba ci ñoom ñëpp. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax seenu teewaay dana bégloo njaboot gi, dana leen sagal, dana leen ñemeloo ci liñ nekk, ndax di def daaw sa kilifa teew dana tax a ñeme ci la ngay def. Kon seen teewaay bi yëg nañ ko bu baax te sant nañ ci. Noonu yéen li la ñuy sante njabootu kër sëñ Mbàkke Soxna gi nga xam ne ni ñu ko waxee ci diggante sëñ Mbàkke Soxna ak sëñ Mbàkke Kajoor doy na sëkk, la ci sëñ Cheikh Mbàkke ma war doy na sëkk. Lu ñëpp xam la, li wolof yi naan lu ne fàng moom kenn du ko jeex, lu ñëpp xam la seen diggante. Alhamdulilah, mag ñi ñu ngi ko doon sàmm ba tey, ñu ngi koy sàmm, ñu fas yéene ko sàmm ba faaw. Fas nañ yéene daal loolu ñu naan mujje pousse bi mu wér moom du ñu dal.
Danañ fas yéene loolu li nga xam ne mooy ak nekkoon seen diggante, mag ñi doon ko sàmm ba mu agsi, danañ ko sàmm incha allah li fekk ñu ngi ci kaw suuf ba ci sunuy sëtaat incha allah. Kon ñi ngi leen sant bu baax ci njiitul sëñ Cheikh, sëñ Xaadim ak sëñ Mbakke. Yéen ñi ngi leen sant bu baax ci seenu teewaay, ndax luñ mas a woote rek bu ñu leen ci woo ñëw ngeen ànd ko ñun ba mu jeex. Loolu mooy li fi nekkoon démb, yéen a ngi ci ba tey. Kon sant nañ leen baax, bégg nañ seenu teew ci jataay bi lool. Njëmbat la mag ñi njëmbatoon suuxat ngeen ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax nañ ko. Yal na nu Yàlla dimbali ban àgg ci ak jàmm te yàggal fi suñuy kilifa ci njiitu Cheikh Sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa bu mag gi ak mboolem njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor, te lépp luñ ci yéene buñ ñu man ko nu kawee ni ñu ko bëggee, te Yàlla yàgg nu ko teeweloo ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Abibu ci kàddu yi mu yëkkati ci turu Sëriñ Moustapha. Kon mbokk yi rek ñu fàttali ne jataay baa ngi noonu doon amee fii ci Touba kër Sëriñ Moustapha Mbacke ci Touba Darou Minan, ngir waajal bis bu màgg di bisub Sëriñ Mbacke Ibra di am ñeenteelu fan ci weeru kori wi, di amee ca Mbacke Kajoor, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku bi Sëriñ Touba jógee ci géej gi, jaar ga mu jaaraat Mbacke Kajoor ngir nemmikuwaat way juróom bu baax wa, waaye nemmikuwaat soosu tedd soosu. Kon ñoo ngi sant mbooleem ñi fi jël kaddu, ñoom ñëpp di rafetlu kaddu yi, di sant it sunu bokki caméraman yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Alaaji Fallou Sylla moo nekkoon ci wàllu caméraman bi, seen mbokk taalibe Fallou Gala Sylla moo nekkoon ci micro bi. Ñu àndoon ak yéen, ànd ko ak seen équipe Lamp Fall Télévision, di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, waaye ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, di beralaat ak ñaan Serigne Moustapha Mbacké, xalifab Serigne Abib, Serigne Ibrahim ak mbooleem ak njabootam yëpp, Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Di ñaan bis boobu nga xam ne moom lañ dëgmal, képp ku ca teew, Yàlla mi nga xam ne moo mën a faj aajo, Yàlla na faj sa aajo ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim, darajey mag ñu baax ñu fa tëdd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.